Taala barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa Sénégal yépp, waa àddina yépp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ci ñaan Yàlla sàmbaram dolli jàmm ci saxal fi jàmm, dellu siwaat jàmm ci saxal ko fi, defal ko julli ci àddina bi yépp, yaay Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Man Cheikh Mbacke Thiam, jàmm bi xaritu boromam bi day, maa ngi dellusi ci kàddu yi di ko sant sunu borom bu baax nag, ci gërëm Yàlla sunu borom bu baax baax, sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, nga xam ne mooy suñu wasila, sunu Sëriñ Xaasim Mbàkke di sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal Yàlla sa borom yokki leer, yokk xéewalam, yokki tawfeexam ak mboolem ku bokk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi. Di ñaanal njabootu Maam Cheikh Fall gi yëpp, ndax moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ci liggéey bi bi mu taalibee liggéey Serigne Touba, ndax ne liggéey bi Serigne Touba mooy ci jëwriñ. Di ñaanal Yàlla sa borom dolli ko kattan ak tawféex, wala ki ñu ànd liggéey Serigne Touba. Jamono ji nag fi mu toll la ñuy wax, ndax suñu borom dañoo xamaloon ne buñ demee ba 2022, Yàlla sama borom dana tontu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci tuuma yi nga xam ne moom la ñuy teg ci deram, di fitnaal ñooñam yii di waa lislaam, leen toroxal, leen fitnaal ci àddina bi dar wërngal këpp. Loolee nag suñu borom subhaanahu wa taala moo jël tontu, fas yéene tontul suñu boppam. Ndax kat boo gisee seetaan li, seetaan si seetaan bi yàgg tar, Yàlla ci boppam dañ koo tegul fi ñu ko war a teg. Dañoo jël jowam aadama teg ko palaasu Yàlla, fàtte Yàlla. Yàlla dañuy fàttali boppam, xam ne am na mbër moo xam ne nii mbër mu mag la, ku mu ko booleel da nga xam ni da nga fàttaliku Yàlla. Muy kan? Di Iblis. Yàlla na Yàlla sa borom muccal ci moom, yaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Iblis nag jël na ko, dooleel ko, indi Covid 19. Noonu jël nu war na bëgg a nërmeel lislaam, fekk fi nga xam ne nii fa la Yàlla waxee nañ taxoo ñun jullit yi, ndax taxoo mooy sunu doole. Mu ni wax taxsimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Loolee Iblis ñëw daal di koy dindi, weddi ko, mu ni dugal fi jàngoro joo xam ne ni kenn gisul, kenn déggul, ci ay pexe kese. Mu ni jumaa yi nañ ko tëj, bu ñu joxantey loxo nañuy sorente, ab jullit bu faatoo sax buñ ko sànq na ko ñaar ñeneen jël gas ko suul ko, ay bokkam sax duñ ci jot. Loolu ñaaw na ca muy ay nari kese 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 kese. Loolu nag Yàlla moo doon wane boppam. Ñu ni jullit bi lan moo gën ci set ci moom muy njàpp, ginnaaw bu ñu sangoo farata ba pare njàpp. Iblis daal di ñëw gëmloo leen bu ngeen jàppee ba pare na ngeen jël loolu ñuy diw ci loxo, diw ci seen loxo, door a dugg ci jàkk, door a julli, door a dugg ci jàkk ji. Ndax lii ñuy diw ci loxo, ndax xam nañ ni sobe mi ngi ci, sawum xaj mi ngi ci, wala leneen a ngi ci. Ndax ki ñu koy jox kan la? Dub jullit, suñu noonu dong dong ñoo ñu koy jox, noonu lislaam dong moo ñu koy jox. Ñu ñekk bëgg a jëfandikoo loolu, gëm ko, nga xam ne da ngay jàpp ba set bala ngay dugg ci ba néegub Yàlla bi, nga jël loolee daal di koy tuur say loxo, raayoo def ni yaa ca nekk. Ñu ni déetewaay, Nga ne kat du ma jigéen nit ki pour xetam di ma jot, naa jël morceau bi bii ñu ñaw, xamuñu luñ ci def, nga daal di koy lonk say nopp, taf ko sa bakkan ak sa gémmiñ ba doo mën a nooy bu baax. Sëñ bi, ndax loolu jàmm la? Loolu du jàmm. Looloo tax nag Yàlla taxaw ni 2022 incha Allah danaa tontu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba àddina bi yëpp teg seen bët. Jaare ko ci Poutine mii nag di président russe. Ordre mondial bii nga xam ni pharmacien kese ñoo ko taxawal, ci sosu ci lan? Ci ay nar ci la sosu la, parce que dañ ne le franc-maçon est fondé de mensonge. Nga xam ni ci sosam lépp mooy ay fen lañ lay gëmloo, népp matériel lañ lay gëmloo ak pouvoir boo xam ne pouvoir àddina kese la. Dara loo weddi lu Yàlla teg nga weddi ko, teg sa yëfi bopp. Ndax loolu rafet na, jaadu na? Ndax loolu Yàlla da nga ci am ngërëmal Yàlla? Déedéet. Ndax loolu da nga ci ndimbali Yàlla? Moo tax Yàlla sama borom taxawal weddil Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël Poutine dooleel ko ci kattanu Yàlla. Dégg nga li ma la wax? Mu jàkkaarloo ak occidentaux yépp, jàkkaarloo ak Amérique, jàkkaarloo ak àddina bi. Fi mu ne nag, képp koo xam ne nii Yàlla def na nga takkoog moom, Yàlla sama borom dana la kattan, dana la dooleel. Ndax kat atte dëgg ak fen, Yàlla taxaw na ci dem fas yéene atte dëgg ak fen. Nan nga naan dangaa bëggee jàmm ba pare jël ay ngànnaay di jox nit muy xeex ak nit, ba pare nga ni dama leen di atte, dama bëgg jàmm? Loolu mën na mënul nekk. Waaye de Yàlla pexe mii pexe Yàlla du pexe de. Yàlla dafay sabab dogal, te lam dogal mooy am. Ndax fekkoon noonu seen pexe jub na, kon Herzégovine mii nga xam ni barki démb ma ngay daax sox ay sox jëm Russie, kon day Yàlla mu réussir, waaye Yàlla da koo fanq. Te kon Amérique ak occidentaux yi danañ reetaan Russie, te bu ñu reetaan Russie, l'islam daanu. Moo tax ma ni woon Mali, sama borom moo ma jox ndigal ma jàppale leen, ndax France mii ci ginnaaw di rey sunu maam yi, fitnaal ñu, génne Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne du ko mënul dara, waaye nag xañ na ko taqoo ak njabootam, xañ na ko taqoo ak taalibe yi 33 at mu téye ko benn place di ko dem ak waaye ween dem ak dikk, tëj ko njaar ngi 15 at. Waaye kattanu sa borom gi nga xam ne wa tax na mënuñ ci moom dara, Yàlla téye ko, sol ci moom leer ga nga xam ni mooy tax duñ mën ci moom dara, muy leeru Yàlla ga. Ndax sagu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam la Serigne Touba ba ko Yàlla di indi ngir lan la? Darajaal bég bu mbég ci Seydina Muhammad sallam, darajaal bu mu ko darajaale moo tax muy indi Serigne Touba, muy garaat boo xam ne da koo tappal Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mu fas yéene ko liggéey. Mu ànd ko jëmm ji nga xam ne nag muy Maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, wane Serigne Touba, wane nan la ñuy liggéeyee ak cheikh yi nga xam ne da ko dale Maam Adama Gueye ba ci ku mujjee ñëw.
Bismillah. Ya rabbana.
Kon ñun li ñuy war mooy dellu njukkal Serigne Touba, gërëm Maam Cheikh Fall ak ñi mu àndal ñun ñëpp di liggéeyal Serigne Touba. Nañ delloo njukkal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne Yàlla benn buur la, du ñaar. Yàlla kenn rek la. Yàlla moo mën, moo sañ, mooy def, mooy dindi, moo moom ajjana, moo moom safara, moo moom ñàkk, moo moom am. Lu waay nekk moo la ca teg. Kon nañuy delloo Yàlla njukkal, ndax kat boo demee fa Yàlla, yegg fa Yàlla, da nga fekk Seydina Muhammad, fekk fa Serigne Touba.
Dëgmal Yàlla moo leen ko may. Nga boo gisee Serigne Touba daawul dox di geesu, dëgmal gëm dëgmal Yàlla ci Yàlla nee na boo ñëwee jëm ci man ma gàttandu la, waaye boo geesu ma bàyyi la la ngay geesu. Moo tax nag Serigne Touba daawul dox di geesu, dëgmal Yàlla suñu borom rek. Ñun nag di Cheikh Thiam mi di taalibe Serigne Xaasim Mbacké, di jaam bi Yàlla, di xaritu boromam. Yàlla jox na ma mission ma liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat ba mu jógee ci nattu bi, sama borom xamal ni ma jeex, dama dëgmal sama borom. Ba ma dëgmal ne sama borom dafa ma fett suñu xañ mi Sëñ Touba, muy dëgmal Sëñ Touba, Sëñ Touba soppali ko ak leer dugg ci biir boromam. Ma taxawaat di sikkar ba yàgg, ma ne Yàlla ana Sëñ Touba, mu joxoñ bi Serigne Saliou. Ci la ma xamal ni Serigne Saliou mii mooy xut bu samaana jamono, kullu waliyu bu góor bu jigéen bu faatu ak buy dund mooy sa imam. Lii la ma ko waxee, xamal na nga matal na day dem boobu 5 weer ko des ci kaw suuf. Ci laa taxaw sama borom ne ko jëmm ji doy luñ ci, ndax ñaan mën na ko fi bàyyi, mën ma déedéet, lu ko fi bàyyi mën ma sarax. Sarax bi may gëstu di gëstu ba mu ne ma sarax bii weer wu ne la koy def, na ko defal boppam wala benn jëmm ci kaw suuf. Jëmm jooju may gëstu di gëstu ba mu ne ma Saliou Touré la ca Thiès. Fekk toog naa fi 2 weer Touba, dem ca Thiès ànd ak Sidi Bamba Diop sëtub Lat Joor. Sëñ Saliou Touré dalal ma, man ko sama borom dama boole yow sang bu tedd bii dëkk Sëñ Saliou, daa xamal ni ma sarax bii moom nga koy moom lay def mu yokk aw fanam weer wu ne, weer wu ne lay génne saraxam mu yokk aw fanam. Walla yaa ko mën a defal, yaa ko mën a defal. Yow nag sa jëmm ji, bii sarax mooy yokk saw fan, bii sarax mooy ubbi sa bunti wërsëg. Saliou Touré ne dënn ba yàgg, ma 10 at a ngi nii de, yaay ñetteel bi nit ba ma ko ñëw wax, ndax nit jóge na ba Banjul wax ma sarax bii nii moo yokk moo ubbi sa bunti wërsëg. Waaye nag yokk aw fan la leneen la. 90 minute lañ ci rek Sëñ Saliou wàcc bi ji borom. Mu xam ma ne juróom-ñeent, mu ma xamal ne ma fanweeri weer lay def foofee ci jëpp digganteem ak boromam, del siwaat jamono ànd ak gaañ ci liggéey bi. Moo tax mu waral leen bu ma leen jiitoo dina leen xaar, bu ngeen ma jiitoo ma dox topp ci yéen, bu ngeen ma gisatu ma wiññeeku gàttandu leen. Loolu wax Sëñ Saliou. Jamono bii nag nañ wax ci réew mi, ndax wax ci jot na. Kii di président de la République Macky Sall, Yàlla dalaa teral te delloo ko ñu ko. Ndax mission bi mu la jox moo doon yar ñu ab bant aw yat wu ñuy doon dóor ngir di ñu jubbanti, ndax ñàkk gi ñuy teg Yàlla palaasam moo tax mu jël la teg la sunu kanam ngay duma askan wi leen toroxal ci kenn mënu woon ci yow torox ba booba nag Yàlla rekk la. Fi ñu toll nag la ma la waxoon rek, kaaraange gi jeex na, dellool ginnaaw ci tuubal Yàlla, jéggulu ko, jéggulu askanu Sénégal. Bu dul lool mujj dana metti lool, te it tàmbali na ci yow. Waaye nag bu ma sañoon nga jéggulu Yàlla, jéggulu askanu Sénégal. Pexe yii ngay def ak jalgati yii yépp nga ni ko tegg ci suuf, leen li des nga jëm ko rafetal, ndax saw demin demin li des ci sa dund demin wi rafet. Bu dul loolu dana ñaaw lool ci yow ak say ñoñ. Ndax la ma waxoon Ablaye Wade rek, bu demee troisième mandat ak ba kanam mën na cee des, ndax biram jeex.
Ci mois de mars ak njabootam dañ leen tëj. Te loolu lépp Yàlla def sa jëmm ji nag, boo dellu ginnaaw, bu moytuwul sa bakkan moo ciy des, waa nga xam ne da nga daw ba kenn dootu la seen. Ma bëgg nag nga delloowaat Yàlla njukkal ci tuub, ci tuubal, tuubal, tuubal Yàlla, ci tuubal askan wi, ndax ñaawteef yi bari na lool, musula am ci Sénégal ba Sénégal soso ba nëgëni. Yi ñaawteef musu fi am, tartar gii fi am musu fi am, ba nga xam ne ñun ñii fi nekk jamono jii, ñi koy jamonoonteel ñii musuñu ko fekk. Déedéet, amul kenn kuy dund bu fekkee jamono jii ni mu tare. Waaw, loolu nag maa ci joxe message bi. Kii di Sëñ Muntaxa Mbakke, Sëñ Bay Si Mansour ak xalifa seen roy fi nekk yépp war noo daje booloo, ndax ginnaaw lislaam moo leen fi teg, dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nañoo booloo, ndax bu ñu xoolee tarixa rek duñu ànd, ndax ñi leen wër kenn ku ci nekk dañ naan yewa yewa rek, duñu bëgg ñu ànd mukk ndax seeni poos. Te taqoo bi, booloo bi mooy doole l'islam. Fi ñu toll, booloo bi baax na ci de, ndax noonu yi taxaw nañ dem. Xoolal, xoolal borom ñaari tur yi, LGBT bi ni mu bëree ci ni mu amee doole Sénégal, fi mu ne gën a yokk ci àddina bi, am doole lool. Ndax loolee lan moo ko mën a ger, li ko mën a xeex mooy booloo. Ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi booloo. Li ñu bëgg ci lislaam bii, bëgg ko ci réew mii, buñ nee réew mi 95% musulman, ci 95 musulman ba pare benn sart boo xam ne nii dox na ci lu neex lislaam nekkul fii ci sart yi réew mi doxe. Ndax loolu ak njullit la. Nañ seetaat suñu bopp. Te yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi, Yàlla jiital leen, kenn jiital, Yàlla moo leen jiital. Jiital bu Yàlla boobee nag, na ngeen jël cër bu Yàlla bii jëfe ko, jëfandikoo ko, muy doole Yàlla yi ngeen di war a jëfandikoo. Bu ngeen jëfee ni doole Yàlla ji, Yàlla wan leen boppam. Pas-pas nag, pastif nag dafa am solo lool, ndax nit lépp lu muy def na ci am pas-pas, am ci pastif lool. Bu ko amee rek Yàlla fekk ko ca. Moo tax man la Serigne Touba du dox di geesu, ndax li tax du geesu, Yàlla moo ne boo jëmee ci man ma gàttalu la, waaye boo geesu ma bàyyi la na ngay geesu. Moo tax Serigne Touba du geesu. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi, suma salaatu wa salaam ala rasulillah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi ñaan jàmm ci réew di ñaan jàmm ci jullit àddina bi yëpp, di ñaan ki nga xam ne ñooy suñuy njiit di kilifa diine yi, di ko ci Muntaxa ba ci ñëpp, Yàlla sa borom taw féexal leen bañ mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, bañ mën a jaamu Yàlla bu baax a baax a baax lislaam bi. Jërë ngeen jëf ak seen mbokk taalibe, jaamu bi Yàlla, di taalibe Sëriñ Tuubaa, suñu buntu Sëriñ Xaasim Mbàkke Cheikh Thiam moo doon wax kàddu yi ngir jëmmi borom bi, ngir jëmmi Rasulullah.